Mbokk yi, yéen ñi laaloon kaabalu TER bi, ñu ngi leen di mere ndax da ngeen a laal lu ñëpp bokk. TER bi Macky moomu ko, opposition bi moomu ko, ñëpp ñoo ko bokk, koy Sénégalais ñoo ko bokk. Waaye ki dëkk ci TER bi, boo koy defaral ab TER ci réew mi, kon moom mi nga xam moo dëkk ci TER bi war nga ko mën a organiser ba bu duggee ci TER bi ak muy dox la yemale. Mais bu ngeen fexee ba naw TER bi, organiser ko ba ñëpp naa TER bi, TER bi, te njaboot gi war a dugg ci TER bi amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, kon daanaka li tax TER bi di daw te yëg leen ci def di leen ci def. Bu ngeen jàppee sàcc bu ndaw, àdduna bépp yëpp sàcc yi milliards yi ci réew mi, jël ay milliards, nit ñi mën ñoo faj, nit ñi xiif, dina am lu ñu lekk, ku mar doo am loo naan. Ngeen xam ko ci réew mi te dëkk fi doon ay sénégalais comme ñun, te defu leen ci benn yitte pour alerter loolu, pour jëm koo arrêté. Moo tax réew mi ak métti méttam daa commencé, waaye bu kenn xam fu muy jëm. Ak métti méttam commencé waaye kenn xam fu muy jëm. Ana lan mooy sabab bi? Ndaw yi kenn organisé wu leen pour ñu liggéey. Ñun ñi nga xam ne ñooy bay soble fi ne, soble baa ngi nii di commencé yàqu, amuñu fur ko jaayee, ndax soble importé bi ba léegi mi ngi ci Auchan yi, ba dem di ko fekk ci réew moo xam da ngaa bëgg mu dox. Ndaw ñu organisé woo leen, ñoo xam ne liggéey ba pare nga bëgg leen a xeer. Sénégal daal laa xam ne ku jubadi dina la yóbbu parquet, di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan. Boo jubee, boo amee loo lekk yaa xam, boo amul loo lekk yaa xam. Kon moomu réew dara mënu ko.
Yàlla buy jël du tàggu, day jékki rek jël. Nañ leen ko ñaanal.